As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyoo di siyaare day fedd ci ndigalal Serigne Cheikh. Ñu yebal Serigne Cheikh mi boole ko Serigne Moussa mi ak njabootu kër gi ak Cheikh Abdou Bara mi toog, waxoon na nañ ñëw ci yow yeesal si li ñu war a yeesal te fàttali yi seqoon démb ba lii di daal ak muy diggante Serigne Bassirou ak Cheikh Moustapha ci boolu benn Serigne Touba boole woon. Te ci Serigne Bassirou liggéeyal Cheikh Moustapha yi ña ko fekk ñëpp xam nañ lam ko liggéeyal ci Sëñ Baara gannaaw Sëñ Baara yi ña ko fekk ñëpp xam nañ loolu dox ba ngeen ne fii ak Cheikh Moustapha su mag yu baax loolu dara mosu ñu soppi. Àddina dox ba ak ci tey ngay jëwriñu Sëñ Tuubaa, te ko doon jëwriñu Sëñ Tuubaa kon dañoo war a ne fa sa pegg doon sa jëwriñ, waaye rawante si nag yow mii nag. Mu wax ne ànd naa mbooloo mi ak kër gi teg ko ci sa loxo di déglu sa ndigal tey wattu say tere. Xam nañ li nga seq ak ñoom te fas nañ yéene la leen ci war ci bay ak jëf dañ ko def ba mat sëkk.
Nee na ànd gii ñu ànd yow nag, àndi wu ñoo yow naa la nii la maa naa la. La nga joxoon say kilifa lañ la jox, joxe sa bopp te ba sëñ bi ak boppam. Loolu nga defoon ñu nga seqoon, loolu la wax ne def nañ ko ak yow tey jii. Suñ demee ba jamono soppi, dana ànd ak ñu aju ci kër jaari kër yëpp ak ñeneen topp ngir jëmmi sëriñ bi, ñu ànd dikk bu fi yow, seeral la ne mbooloo maa ngi nii, ñu ngi nii say loxo. Waaye jamono toll ci ay xat-xat, moo tax nañ ko war a defee defee buñ ko ni, waaye na nga xam ne ñoom ñëpp dañu maase bu jamono tink ko dañ ànd dikk ñoom ñëpp fi sa kanam, nga ñaanal ko su boobaa ay tànkam ma yaram ba mën a dikk fii yow na mu fa war a dikk. Xam ne li ngeen seqoon, xam ne la nga ko téyel, xam ne la nga téyeloon sëñ Mbàkke may wajuram di sëriñam. Loolee nag fas yéene dara du ci ràppe ci moom, dara du ci gooyee ci moom. Njaboot ak sëñ Moussa ngi ni ànd ak njaboot yëpp, ànd ak moom dikk taxaw ci gannaaw ngir ànd ak moom ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Noonu lañ àndee ak moom te noonu la fas yéene ànd ak ñoom dikk say loxo na la noo ngi nii. Lii nag dikk la, dikk ak tey la koo xam ne sant si la.
Na mu gën a waree li ma ci xam sama kem kattan naa ko ci naa ko.
Teel na ko téyel daal, téyel ko njaboot gi, ndax yaay jëmmi sëñ bi tey, te li ñuy wut sëñ ci yow lañ ko wut ci kenn. Kon nag yow mi ngi ko wut ci yow, li ñu soxla di ko wut yaa ko yor, nañ suñu bopp te la ci la nga bëgg nga moom nañ ko bëgg.
Daan ci def suñu kem kattan. Nañ ko gën a ànd biir biti ngir ëllëg gën a jëm am nañ ko. Dolli na daal, dolli na sama yaakaar bu baax muy ndigal loolu sëñ Cheikh digal ko bokk yi di wuti ci man. Loolu rëy na ci man lool, soññ bu rëy la ci man. Amul lenn itam jenn teraanga su ma ko tollee leen. Kenn ku ne ci njaboot gi toog sama lépp, kenn ku ci sa jaay kàddu yu mu ko wax rek dana ko jàppee, waaye dana ko dégg na mu ko war a dégg, dana ko jëfe na mu ko war a jëfe. Rawatina bi nga xamee ne jox na ndigal ci jox na leen ndigal ci def ko ni ngeen ko def, te man ma xam sama bopp, xam naa lii na mu demee ci man. Waaye loolu rëy la ci man, ndax moo ab soññ rek la ci man, ab soññ dong la ci man. Mooy wax ne nit ki ki ko soññ ci li ko jëriñ, kooku nga dimbali. Kon xam naa jotaay bii ak kam jóge, xam naa lu mu doon. Ginnaaw moom sëriñ bi rek la ñu am, moom la ñu sa amit tey ak ëllëg. Te danañ ko ànd ak yéen, def suñu yitte jëpp sëriñ bi. La cay suñu kem kàttan ñu jëfe ko, la ca des ñu yéene ko, fas ko, muy posté bëri ci. Léegi nañ bu baax a baax a baax yitte ji, dégg nañ kàddu yi, gis xam nañ jëf ji li mu doon. Dama mu wax sama xol sedd na ndax romb ëpp na loolu ci man. Li ci am solo daal mooy Ab soññ la rek. Lii ab soññ la bu rëy ci man. Buy tax ma gën a waajaat, gën a takkuwaat, gën a laxasaayuwaat, seen rek nekkal sëriñ bi te ànd ko yéen. Loolu rek moo ko. Jërë ngeen jëf. Ma ko dégg, gërëm ma ko bu baax. Moom sante woon naa ko Yàlla jiitu bi ndax taxawaayam ak doxinam man santoon naa ko Yàlla jiitu. Kon alhamdulilah, maa ko gën a dolli sant, dolli gërëm. Ngeen ko xamal ne mel na ne fu ma toll woon rek day mel ne dama war a fàttali mu weesu ngir jëf ji. Noonu rek la demee. Noonu sëriñ bi rek laa ko fi saxee nga xam ne wut sunu am lenn lu moom tey ëllëg. Ñu ngi sant bu baax, ñu ngi gërëm bu baax.
Sëñ jëwriñ yi, sëñ Darou Assane, ma ne waa kër sëñ Darou Assane dañuy soog a yegg si. Waaw, yégal ne ñoo fi teewaale Seex yi Daaru Xudoos yëpp rek. Ci jiitu seen.
Jërëjëf Mbacke.
Bismillah, bismillah.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.